لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Ousmane Dramé bu la Réveil des consciences. Dama bëggoon ñu bokk déglu Abdou Karim kan, déglu Abdou Karim akum xel te ànd ak daal déglu ko, xam ne li mu wax, defe naa ne lépp dëgg la, mais nañ ko déglu ci gémmiñam moom mu wax ba noppi ñu door a wax.
Ban njëriñ la am bu fekkee ni da koy wax te du ko jëf? Dégg naa benn Guy Marius Sagna muy expliqué ne wax jëf mooy nattukaay wax. Bu fekkee ne Macky Sall dafa dem France wax Macron li mu ko wax, ñëpp dégg nañ ko, li mu wax Macron dëgg la, mais est-ce que mi ngi koy jëfee? Góor jigéen ñi jàppoon barki dem, bàyyi nañ leen, 13 lañ ci bàyyi, 13 lañ ci bàyyi, ñu ngi ci dëkk bi taxawal, bàyyi nañ leen gratos, amuñ benn problème, ils sont libres maintenant de kii seen homosexualité. Léegi loolu yëpp nekk ci dëkk bi, ñun ñi waaraate war ko wax, yéen ñiy waaraate nekk ci télé yi war ko wax, ngeen di privé di téye ñi nga xam bu ñu waxee day déranger Macky Sall. Mais il faut ñu jàkkaarloog yéen, il faut ñu jàkkaarloog yéen, wax ak yéen tamit mooy dëgg. Man loolu laa wax quoi. Man nag wàllu diine moom, dëgg moom soo koy wax, utuma ku ma ci kontaan, utuma ku ma ci mere, utuma ku ma ci àndal, utuma ci ay fans. Dañuy wax te Yàlla tax quoi. Am na imam yoo xam ne ay ustaas yoo xam waruñu nekk ci kanam, dañu war a nekk ci ginnaaw ci ñi nga xam ñooy wax ci dëgg bi. Ku mel ni imam Ali Badara Ndao nga xam day wax carrément di expliquer système franc-maçonnerie, oligarchie, système oligarchie franc-maçonnerie bi nga xam ñoo ak àdduna jël yenn président yi def leen seen poste, yenn imam yi ak yenn ustaas yi topp ci ginnaaw président bi di daw di ko neexal. Loolu laa wax, mais waxuma imam Dame ci la bokk, waxuma Al Amin Dramé ci la bokk. Man xam naa ñooñu bu baax, respecté naa leen. Ñun fii imam buy dugg ci palais bi xam nañ ko. Léegi nag imam mënoo dugg ci palais bi di ànd ak Macky Sall ba noppi, Macky Sall di jàpp askanam di leen lor, dem di signer ay licence de pêche, ay 180 personnes di dee, mu leen sax jaale, faalewu leen, di toroxal réew mi, te mënoo wax Macky Sall dëgg boobu, mënoo ko wax te Yàlla tax. Ndax gëm naa ne bu fi Serigne Touba nekkoon da koy wax Macky Sall, Alaaji Maalik bu fi nekkoon Rabbi Yàlla taala daf koy wax, Seydina Ahmed Salah Sall bu fi nekkoon day wax Macky Sall ne ko yërëmal sa askan. Serigne Touba li mu wax ci njiit leer na fii, moo xam koo mën a doon, moo xam sëtu Serigne Touba nga, moo xam sëtu Alaaji Maalik nga, koo mën a doon, yaa xam li Serigne Touba wax leer na fii. Loo fi def, nit ñi bu ñu xamee ndax méngoo naag li Serigne Touba wax, bu méngoowul ak Serigne Touba, nit ñi duñu la ormal. Serigne Touba dafa wax carrément ni dafa ni njiitu diine buy ànd ak njiitu àdduna yi, seenu kilif, seen buuru àdduna yi, dafa mel ni weñ buy topp ay neefare. Ah, Serigne Touba li mu wax leer na. Kon ku ci dem nekk li Serigne Touba wax, def li Serigne Touba wax leer na. Ku def leneen, topp nekk kilifa diine di topp ay njiitu àdduna yi, mais yaa nekk weñ bu topp neefare, loolu sa problème la. Mais ñun dañuy am sañ-sañ ñu taxaw wax li nga xam moom lañ gëm. Loolu laa bëggoon wax ci Oustaz Alioune Sall. Je n'ai rien contre lui, mais dafa yor passeport diplomatique, na ko weddi. Bu fekkee amul, na ma amul. Dafa am salaire CSE, dafa bokk ci haut conseil bi, dafa taxaw ni moom nangul na Macky Sall mu dem Charlie Hebdo, ndax Macky Sall da koo convaincre ci loolu. Ñun ànduñ ci loolu te dañ ko wax loolu, ànduñu ci ak moom. Te bu ñu yóbbuwoon ba cour de la dañuy taxaw ne ko ànduñu. Oustaz Alioune Sall, ñun ànduñu yow ci lii nga wax, malgré respecté nañ la, jox nañ la sa cër, xam nañ yaa ngi waral ci diine bi, yaa ngi yee ñu.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Ousmane Dramé bu la Réveil des consciences. Ginnaaw ban bokkee déglu Abdou Karim digganteem ak oustaz Aliou Sall ak daanaka oustaz yi nga xam ne ñoo ci télévision yi ak rajo yi di wax. Abdou Karim a été trop courageux, te Abdou Karim li mu wax day nitu dëgg, moo tax mu ñeme koo wax. Mu mbir moo xam ne ba ma li ko dalee signalé yàgg na, ndax les médias, la presse, les organes d'information, à 90 % franc-maçon yi ñoo ko contrôlé. Télévision Youssou Ndour boobu ak télévision yu baree bari nekk ci biir Sénégal, franc-maçon yi ñoo ko moom, muy benn appareil spécial yoo xam ne c'est pour manipuler des intelligences. Oustaz Aliou Sall ak oustaz yu baree baree bari, franc-maçon ñoo leen embauché, ñoom la ñuy xëyal, ñoom la ñuy wàccal, waaye Yàlla dogal na ñoom xamuñu ko, xamuñu ko, ndax l'intelligence maçonnique daf leen a dépassé. Waaw, daanaka kenn ku ci nekk télé ba nga nekk, la ngay wax da nga koy contrôler, te ñi boo fa waxit lu neexul borom télé ba, te looy wax lu nekk ñaare boo koy xool lu mel ne comédie dana ci am, waaye système bi nga àndal. Oustaz Aliou Sall mënta doon un conseiller du président de la République, surtout yor ko ci affaire diine.
Lu toll ni Charlie Hebdo, événement woon ñépp ko sikkër sibandoo, mu bàyyi président de mu di ca dem, kooku tegginiwul. Aliou Sall, bu fekkee ne conseil président de la République la, waru woon a bàyyi président bi di dem ci Charlie Hebdo ba naan Charlie ma doy ak sa ngéem di jooy. Bu fekkonte ne Aliou Sall liggéey ma ne waroon na koo def, def na ko, defe naa ne kon ba Macky Sall ñibbisee boobale tàggoog moom. Waaye nag noonu la Sénégal tëddee, noonu la Sénégal. Passeport diplomatique ak salaire bu doy ak oto 4x4, ñaare kenn du ko foye. Ak loo am am diine, ñaare lu néew lañ koy foye, ndax gis nañ fi kilifa yi diine yoo xam ne lekk riba ak lekk laax lañ yemale, dagg suufu si réew mi, jariñoo ko, jox ko seenu njaboot moo leen gënal ñu teg ko ci yoon. Kenn ku ne la nga war ca jël, nga war koo jël. Addunaa demee noonu ak coono yi xam ne ca la ñu nekk. Waaye Oustaz Aliou Sall moom, lii nga xam ne kii wax na ko, dëgg wér la. Oustaz Aliou Sall, fi mu ko waroon a gën a bàyyee mooy ginnaaw moo koy conseil, di ko xelal, di ko digal. Moom ci boppam bu jógee ba ne tey fii kat dañ fee tooñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñëpp dañ fa war a daje, waroon na koo sagal. Macky waroon naa sagal Aliou Sall dikk fekke bis ba. Waaye 2 millions de francs bu di ko yónnee, te 2 millions de francs du dara, du dara ci réew mi, ndax ay milliards yi milliards la ñuy sàcc di ko séddoo. Macky dafa yeb islam. Waaye Aliou Sall it na ko wóor ne nax nañ ko, te du moom dong, mook ay moromam yu baree baree bari ci compte franc-maçon yi la ñuy liggéey. Mais Yàlla dogal na xamuñu lu xew, xamuñu lu xew. Abdou Karim it, dëgg amul frontière. Li Sëñ Tuubaa wax loolu dégg nga ko, waaye jamono yi gis ngeen ko, kilifa yi diine yu baree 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 bari, Macky Sall toog ci seen kaw lal, ñu di ko gërëm ak di ko tàpp tàppal ak di ko raay, te mu wóor leen Macky Sall sàcc la, mu wóor leen Macky Sall franc-maçon la, mu wóor leen Macky Sall gëmu leen. Waaye poñetum àdduna ci bopp moo baaxut, te noonu ko Sëñ Tuubaa waxee noonu la amee. Waaw, ba tax na kan jubbanti suñ bopp, dellu xoolaat askan te yërëm leen, te dellu xam ne kenn ku ci nekk la ngay def, Yàlla ci bopp ngi jàkkaarloo yow. Te ay wor baaxul, waxuma la ak wor Yàlla. Yii ñu def na dakk. Abdou Karim aussi, dëgg amul frontière. Àggal fépp, waxal lépp, nit ñi xamandoo. Waaye boo waxee lii bàyyi ñii du ay teggin. Dama ne am na kilifa yi diine yoo xam ne dañuy sëgg sëkk di gërëm Macky bay jooy. Am na Tahirou Sarr, sàcc bu mag la. Fii la kilifa dina taxaw di ko tagg ca kaw, di ko gërëm ak tagg ka tàpp tàppal, te mu wóor na ko ne waaj ab sàcc la. Kon bokk góorgóorlu, xam ne ay Sénégalais lañ, nous sommes des citoyens d'abord avant ñuy doon ay jullit wala lu mën a doon. Te république ngeen ne ci ngeen nekk, il faut ngeen respecter nit ñi. Kon Abdou Karim, ñoo ngi lay encouragé naan la jërëjëf. Aliou Sall aussi na xoolaat boppam, na xoolaat boppam, ndax kii mu àndal ndax jar na ko, kii mu àndal ndax jar na ko, na ko xoolaat. Te ba mu dem Charlie Hebdo tàggu na ko ak nu bàkkaar bi toll toll, moom Macky Sall ñoo koy séddoo, ndax Macky tàggu na ko avant muy dem, mu ne ko demal, soo yónnee wu ci lépp a baax. Ndax bi Macky dee ba ñëw méréwu ko, mi ngi dem trésor de fayub salaire am. Kon mu suñu réeroo. Kon noo ngi jégul te ñaan jàmm te naan asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jàmm képp lañ bëgg te jàmm la ñuy ñaan. Sopp réew mi ak bëgg réew mi ak réew mi war a soppi aw doxin képp moo waral wax ci. Peace and love, peace and love. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf.
الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله